Walaay. Waaw, moo tax ñu wàcc ci terrain bi tey. Daa amul luñ ciy ragal. Tous yoole ba fajar, bilaay walaay.
Wala dañoo kontaan, ñun dañoo kontaan tey. Coupe bi dañ koo yàgg wut, di ko wut ba heure bi, dañ koo mérito. Ça, c'est du mérite. Gomis, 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 ñun njaago yi ñoo téye ni équipe bi, ñun caaxi ñoo ko moom. E undu ba njaku undu cijibu kungi kan undu cijibu kungi équipe ba njaku de rouge kan na Palis, na Palis Mendy ci jàmbaar indi bu link tuda ci jàmbaar e de contenir ko bi teka bi teka kaka bi.
Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Mamano Gomis ma ñaaka ci ka mamano ma ñaaka Gomis ma ñaaka ci ka mamano Gomis ma ñaaka ci ka mamano Gomis ma ñaaka ci ka mamano Mendy ma ñaaka ci ka mamano Mendy ma ñaaka ci ka mamano Mendy, ñun ñoo ngi lay remercier.
Noonu mooy lan si wolof?
Mendy ba ñaama ci ka mamano Mendy ba ñaama ci ka mamano bilaay ba ñaama ci ka mamano ba ñaama ci ka mamano.
Tey gis ngeen ni nga xamante ni noonu la jeunesse bi génn massivement di def li nga xamante ni moom mooy seen mbégte. Grand o nga ne tey fii ñoo ko moom.
Waaw, fii ñoo ko moom tey. Coupe bi dañ kaa namm, kaa namm ay ati at. Yàlla def.
Dañ koo soxla. Dañ see jooy, dañ see jooy ñun.
Mbég rek ci Sadio Mané ak Bawol Bawol bi, sunu Bawol Bawol bu mag bii, sama mbokk mi, bég rek, kontaan.
Waaw, rek mbégte rek ci Sadio Mané, kontaan nañu. Macky Sall am na ndam, kontaan nañu, am na ndam, kontaan nañu, Macky am na ndam.
Yeewi nañu, yeewi nañu, yeewi nañu, yeewi nañu.
Wuy ma, coupe bi suñ ko jëlu woon du baax, ndax ñii nit ñu mel ñoo bokk. Ñu jël nit di ko tëkkalee suñu borom, loo xam ne du yoon, xam ne loolu du yoon. Coupe bi dafa war a ñëw.
Lii du hasard. Man mbir bi li ma ci gën a neex mooy Sadio Mané. Moo tax ma ne waa koñ bi kaay leen seetaan.
Ay jeunes yu xam liñ bëgg lañ.
Billaay.
Tey noo ko dundee?
Lu ki mbég na, kontaan ak mbégte rek, billaay.
Final lañ namoon. Ñun final lañ.
Sadio Mané la.
Sadio Mané, merci les Lions, merci les Lions, merci les Lions, merci, merci.
Enfin, enfin, fekkee nañ Coupe d'Afrique. Enfin, fekkee nañ Coupe d'Afrique. Enfin. Enfin, fekkee nañ Coupe d'Afrique. Am na ñu dund, am na ñu dund ba dee Sénégal mosuñu fekkee Coupe d'Afrique. Tey fekkee nañ ko. Ñun dañuy liggéey. Ñëpp a fi nekk, mais dañoo simeeku tey. Sénégal ci kaw ci kanam. Sénégal ci kaw ci kanam.
Lan nga mën a fàttaliku en 86 nga xamante ni Bocandé taxaw na? C'est un vendredi.
Non, boobu mënuñu ci wax dara parce que boobu ay tout tànk lañ.
En 2002.
Ay tout tànk lañ. 2002 mag yi dañ doon yeewu fajar di ñaanal Sénégal. Ñaan yooyu ñoo nangu tey. Égypte dem na ku nekk série mu door la, sauf Sénégal.
Dëgg la, def na ko 10 fois. Def na 10 fois final.
Waaw.
Jël na ko 3 fois.
Waaw.
Sénégal bii mooy suñu troisième fois. Nan nga ko jàngatee?
Kontaan mbette.
Waaw.
Am mbette. Xam na ni saa waay bu mbooy xëcc bu daggul dina dëkk. Coupe bi dëkk na.
Foofu la ko Aliou Cissé bàyyi woon par penalty.
Aliou Cissé fa la ko bàyyi en Cameroun. Bi ñu dem Mali, bi ñu dem Mali, Aliou Cissé wan gars yi ginnaaw. Tourné rek door. Mais tey Sadio Mané dafa jàkkaarloo góol bi, door mu dugg. Fier d'être sénégalais. Vive le Sénégal. Bojo bojo yee. Égyptien bojo bojo yee. Seen baay ñëw na. Waaw waaw.
Sénégal rek, barki Serigne Bamba, Yàlla mënuñu woon neenal. Xale yi 6 heures lañu xëy takk fépp vert jaune rouge, Yàlla mënuñu woon neenal. Yàlla na leen ndam li jug, ñëpp a kontaan, danoo fier, barki Serigne Touba, ndam rek.
Acca tey nii la ko population ASECNA de la police nii lañ ko féetee si ndam rek ci seen événement. Ñu amaat mbégte bu tey 6 février 2022, ñu fête tey li nga xamante ni mooy victoire li nga xamante ni Lion Sénégal yi jox nañu ko. Mu nekk mbégte si ñun, nekk mbégte boo xamante ni yàgg nañ ko xaar depuis Caire 86, yàgg nañ ko xaar. Ba tey c'est la banlieue actu, saa su nekk nii lañ leen toppalee li nga xamante ni moo nekk si biir banlieue bi. Gis ngeen fi ñu démarré depuis Malika arrêt 75, noonu la ànd ak yéen ba Guédiawaye. Ñu ngi desiwaat fi nga xamante ni tey moom mooy benn brak. Gis ngeen tey saa su nekk rek ni nga xamante ni noonu la jeunesse bi génnee, la belle génération 2021. Saa su nekk nii lañ koy defee, ànd ak Banlieue Actu, la chaîne des surprises et des grands événements. Lii lañ bëggoon en Caire 86, lii la Thierno Youm bëggoon, lii la Omar Gueye Sène bëggoon, lii la Bokande bëggoon, lii la Cheikh Seck le grand gardien bëggoon. Mais en 2002, la belle génération, tey li nga xamante ni moom la El Hadj Diouf xare ci football, moom la Fadiga xare, moom la Salif Diao xare, moom la Daaf xare, tey lii rek lañ bëggoon, muy indi Sénégal ndam li.
Sedd guy Sénégal, lii ñëpp ko ko yéene, xol yëpp a sedd. Man tey duma reer. Gis naa ko kay, vert jaune rouge, Sénégal, Sénégal. Sadio Mané moo door dernier bi.
Voilà, gis nga tey Yàlla jox ko Sadio Mané, mais kenn du suñu góol bi, les Mendy, les Cissé, les Ndiaye, génération 2022 ca kaw. Vive le Sénégal, vive le Sénégal, vive le Sénégal. Une belle image. Xoolal lii rek, xale yi génn donc yàgg ko ut, seen maam yi di ko ut, seen baay yi di ko ut, te Yàlla jox leen ko. Mbégte la, mbégte la, lii mooy Sénégal.
Jaañ naar sama maama dara woon a gaynde ga. Sénégal tey dara du wàcc, dara du yomb.
Sa maama tax ñu gagné.
Waaw, sama maama tax ñu gagné.
Maro.
A ñaamata.
Maro.
Ban làkk la?
O boobu pël la. O min beltima hakkunde ngalla noon. Dañu doon supporté hande mi faala yaade Fuuta hande hakkunde ngalla noon. Hande mi weltima no feewi. Ay ɓeygu ngu kamɓe fof a ɓeni. Wallahi mi weltima. Sénégal, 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 machallah, kontaan nañ loolu.
Ban joueur nga gën a gis liggéeyam tey ci final bi?
Koulibaly. Kalidou Koulibaly tey géré na défenseur bi bu baax a baax, macha Allah, moom ak Sadio. Waaw, tey moom tey ñëpp doxal daal. Tey dañ ko jël au sérieux quoi. Xam nga yenn saa football am na nu ngay dikkee ak moom rek, gars yi dañ lay wax, surtout ma naar yi. Yenn saa yi tey moom xol yëpp a sedd, macha Allah, kontaan nañ ci lool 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 lool.
Macha Allah, tey ñëpp a kontaan fii ba fajar ñoo ngi fi. Dañu wax nii nangam sangam tey booy yi moom te ñoom équipe yu joueurs yi mag 2002 yi ñoo gën a yokk booy courage. Boo seetloo bu ñu njëkkee dugal bu ñuy jubilé comme jubilé woon Pape Diop, dem si Yàlla Pape Diop ndeysaan. Kon kontaan nañu instant yi, macha Allah, am nañ équipe moom fu mu toll nii coupe du monde rek bii nii instant yi waxatuñ ko léegi, coupe du monde la ñuy xaar. Algérie ñu tappaat ko, ñu doolaat ko, coupe du monde la ñëpp.
Tey xanaa kontaan rek, kontaan suñu gaynde yi rek. Tey dañoo kontaan trop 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 ba kontaan yem. Tey xanaa ñu foot, dañoo football tey football bu neex, kontaan nañu ba kontaan yem. Ok, merci, kontaan naa ci yéen, kontaan yéen.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.